Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi suivre les arènes TV. Ki ngeen jàkkaarloo li nag moom mooy Sokh, Sokh bu Pikine, Sokh l'adversaire de Franc. Loolu moom mooy li am. Ñu jëm si combat boo xam ne mois de juin lañ ko war a bëree. Ma jàkkaarloog moom nii mu toog, Sokh, soqal sa dugub.
Waaw Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ba am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax, sant suñ Tuubaa bu wér a wér kay.
Soq bi yoon soq dugub lay, ban dugub lay doon? Suuna la wala mboq la wala basi la wala ban la?
Non, bi yoon moom basi la, dañ koy wowal ba mu wow.
Basi mel mi.
Waaw, bi yoon moom basi.
Ci xur lañ koy bay de.
Waaw, basi bu wow kongu sax, incha Allah mu neexee Yàlla.
Kon sa diggante sa waay dina metti de.
Non, waaw, mënut a ñàkk. Bis bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ku ciy xaar lu yomb wala lu neex pour sa mbër, bul dem stade. Tëjul ci néeg rek di màcc say bekk suukar. Waaw, combat bi moom mënut a yomb moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, parce que ñaari jàmbaar la quoi, waaw.
Tey boo nee ma mënta yomb, ça veut dire que kon combat bi fi nga ko teg dafa sori wala adversaire bi moo tax mënta yomb?
Combat bi su ma ko tegul fu sori ñàkk. Waaw, mu ko tegul fu sori dama koy ñàkk. Te combat bi bokk na ci combat yi mu gën a bëgg sama carrière.
Lan moo waral loolu?
Ki may bëreel moo toll noonu, champion la. Waaw, muy champion d'Afrique, def lu ne ci làmb, xam nga, doon xale, doon jàmbaar, àdduna yëpp nangul ko ko nag. Waaw, te man mii di bëreeg moom nangul naa ko, moo tax ma jël avance am pour bëreeg moom. Waaw, mais Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah.
Mbër mu toll noonu, ban liggéey moo ko war a daan?
Liggéey bi ko war a daan du lu ñuy wax, lu ñuy liggéey la. Buñ simee ko arène nationale, ku ñu ne jàkk yërëm ñu, waaw.
Maanaam ku la gis xam ne kii ñëw tey bëri si liggéey na.
Mbër moo gis ci làmb mu indi doole, boo xamee làmb dëgg da nga koy yërëm, parce que da ngay xam ne daj na lu ne. Waaw, parce que doole yombul. Mais ñun nag Yàlla daf ñoo dimbali, duñu ay xaru pël-pël. Waaw, ñun dañoo bokk ci race bu baax, waaw.
Ñu bëri bàyyi fi Franc comme niñ ko mën a wax, wala boog adversaire am jafe, yow nga choisir ko jël ko. Lan la da nga gis ci moom ay failles yoo war a mën a exploiter pour daan ko wala lan la?
Kon na ma nit ñi seetaan ak moom, comme ñëpp dañ ko fi ba. Man Sokh moo ba fi ñëpp ñëw jël ki ñëpp ba. Na ma nit ñi seetaan ak moom ba le 19 juin, incha Allah.
Loolu ni motivation boobu.
Parce que damaa bëgg a nekk champion ci làmb. Waaw, te ku bëgg a nekk champion da ngay daan champion. Waaw, te nangul naa ko champion moom, daanaan la, waaw.
Moom dafa jàpp ne moom bés ba combat ba day leer, jël bu leer lay doon te daf la koy daan.
Jël bu leer mënut a ñàkk sama diggante ak Franc. Ñaari xale yu am kàttan, mën a bëre. Àdduna yëpp xam ne ñii teg nañ seeni preuve. Buñ bëree, jël bi par force day leer. Match nul du ci am, ndaxa sa xin du ci am. Guerre lay doon ba keroog muy jeex. Mbàccum gerte kuuy ca bëre ba ca lépp. Ki Yàlla dogal ni mooy yóbbu ndam li, ci kàttanu Yàlla da koy yóbbu. Waaye li wér te wóor mooy man Sokh ndam garanti lu ma ko kenn, ndax xaw ma fu mu ne. Li ma mën a garanti mooy dinaa liggéey ba ku ma gis xam ni Sokh liggéey na. Delloowaat lépp si loxo suñu borom. Ndam nag laay sàkku. Waaw, moom laay ñaan suñu borom. Mais garanti lu ma ko kenn. Li ma garantil samay supporter mooy seen mbër du simeeku ñu yërëm ko ci bis bi te kenn du ko xeeb.
Pikine la mujj daan fa Tyson 2, te Tyson 2 ñu bëri jàpp nañ ne mbër bu mag la, mën na xeex, mën na bëre. Mais boo xoolee mook Franc, baat ak tontu la, xeex la ñu def, Franc sar su ko ay ku mu kawate, Franc yeggali ko. Loolu yaa ngi ci bàyyi xel.
Combat boobu moo ma booleeg Franc. 10 combat am yëpp buñ ko tegoon, neuf yi boolewu ma ak Franc, dixième bi moo ma booleeg Franc.
Lu tax?
Kim daana tool noonu, champion la daan. Koo xam ne ba muy nekk champion d'Afrique moom Franc nekkul champion d'Afrique. Bi muy nekk ndaanaan ci làmb, Franc nekk ko. Kon Franc bu ko daanee rek ndaanaan la. Ndaanaan boo gis ndaanaan na koy feeñal. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ba le 19, incha Allah.
Feeñal gi kon yow da nga ko bëgg a feeñal.
Non, du ka bu ma ko feeñalul mu feeñal ma. Kon dama ko bëgg a feeñal.
Am nga lu ko feeñal?
Non, luy loolu daan naa ñu gën a doon jàmbaar Franc, gën ko dëgër bopp fuuf. Waaw, man 17 combats laa bëre. Waaw, te ñi ma bëreel ñëpp ñëpp ñëpp, bu ñu leen limoon fii, ku ma la ci limal nga ne man daanaan la. Waaw, mosuma bëreeg mbër moo xam ne tey dañ koy tànnal yoon. Man jaaruma fu ñu may tànnalee yoon. Damaa ñëw fekk samay morom yi fi nekk te ma bëreeg ñoom. Ndigal bi ma koy jël, kenn ñemewul jël avance am, ñëpp la kaaw dóor leen ñu daanu, ñii mu jàpp sànni. Ma bëreeg moom daan ko. Pambaay bi ma koy jël boobu tënn ci ay moromam, daan ñëpp ñiñ fiy lim nii ñëpp ngay wax, Pambaay daan na leen. Ma jël ko bëreeg moom, Yàlla may ma ndam ci kawam. Mobile, Franc ëpp ko doole.
Nga foog ko.
Dama bëreeg moom daan ko. Youssou Ndour bu lébu gi bi may bëreeg moom Arena Tour la génn, ma jël ko, ñëpp di wax, te boobu laay doog a débuté ci làmb, ma bëreeg moom daan ko. Bour Sine bi ma koy jël, neuf victoire la am, musta daanu, ma jël ko bëreeg moom daan ko. Pour lan ma jël Franc ñu ne Sokh mënu ko daan, fi ñu ko teg?
Waaw, am na ñuy wax ne moo la dàq bëre, moo la ëpp doole.
Na jël, moo dàq bëre, moo ëpp doole, moo mën, mooy favori. Waaye bu le 19 juin buñ duggee si géew bi, dina xam ne Sokh combat bi da koo bëgg te kafu ci réew ci.
Lu tax nga nangul ko loolu?
Parce que moom champion la, moo tax. Loolu dafa teg ay preuve am. Franc day bëre benn tàkkusaan, mu bëre si ak sans mbër, ku ci nekk nu mu lay daanee du bokk ak na muy daanee morom ba. Kon toog fii naan Franc du champion, waxi caaxaan la rek. Man ko jël nag. Nangul naa ko ak champion am, waaye xam naa ne li ne ci man mun naa daan ko dul Franc.
Yaa ñëw ci champion, ñëw ci loolu muy def par ngoon, mu mel ne mbëru simple yi dañ ne dañu jafee daan, ñoom Franc, ay Reug Reug, ay Serigne Ndiaye 2, yow nga ñëw dugg ci seen biir jël Franc.
Non, loolu waxi caaxaan la, ndax Franc ni muy jëlee lutte simple noonu lay demee ñu koy daan, keneen ni muy jëlee lutte simple noonu lay demee ñu koy daan. Compétition la, loolu nañ ko génnee ci lutte avec frappe. Loolu compétition la rek. Bu ma ci xëyoon suba mun naa ñëw di jël, mun naa ñëw que ñu may daan, parce que compétition la, ndax doole ji ñu yor yor naa ko, bëre bi nekk ci ñoom mu ngi ci man. Xëy na nag Yàllaa ma natoo ma judd màggee ci lutte simple, lutte avec frappe. Ñoom ñu def seeni preuve ci lutte simple ba tax ñu bëreek yenn champion yi. Kon tey ñoom teg nañ seeni preuve, kenn du fi nekk naan la ay kii lii wala kii lële. Ay champion la ñi ngi fi lim nii yëpp, ay Serigne Ndiaye, ay Reug Reug, ay Ibou Ndiaye Diofior, ay Franc, ñoom ñëpp ay champion lañ, parce que ku ci nekk lutte simple bi am na loo ci def. Mais dama ni Franc lutte simple boolewu ma ak moom, lutte avec frappe moo ñu boole. Benn tàkkusaan boo xam ne le 19 àdduna yëpp ay ñëw arène nationale toog, man ak Franc ñu war a jëflante, te man góor Yàlla laa. Du fi amee. Buñ ko waxee may taalibi suñ Tuubaa, su ma jéemee dina am, te combat bi lu raw jéem dinaa ko ci def, ndax mun naa lu dul loolu.
Kon da nga gëm ne di nga jéem, te boo jéemee ndam day dugg sa poos.
Dama koy liggéeyi, indi ko ñëw teg jàkkaarloog Franc, jox ko sama nafsu, ku mën sa morom duma. Parce que maam Serap Fall, combat bi amul lu ma ko ciy wax lu koy neex, amul lu ma ciy wax lu may neex.
Sox ànd nga confiance de.
Non, da ngaa bëgg ma ne fi naan la Franc daf may dóor ma daanu wala daf may fàkket ma tëdd. Man Franc ma jël ko pour daan ko, ma jël ko pour dem liggéey lu wóor, ñëw jëflanteeg Franc daan ko, dem jëflanteeg ñeneen. Man damaa war a nekk roi des arènes ci làmb, te ñi ma dëkkal xam ma dëgg, xam nañ ni Sokh mën na koo nekk. Ñi ma umpale nag ñooy laam-laame sama digganteeg Franc. Mais bu le 19 juin su ma bëreeg Franc ba pare, ñëpp dinañ ma jox loxo incha allah.
Ñëpp dinañ la jox loxo.
Bu soobee Yàlla. Képp ku mus a bañal Sokh di nga ko nangul.
Tey jëloo risque par rapport ak tey écrit bi mu nekk, nga xam ne ñoo dëgg làmb ji, loolu mooy li am, ndax Jàmbar Production, Jàmbar Wrestling Academy la bokk.
Babacar, mooy li may wax sànq rek, lamb moom boo demee ba ci misère yooyu yëpp, ah bàyyil quoi, ndax lamb milieu bi dafa salte. Ñun ay supporteru mbër la ñu woon avant ñu nekk mbër, di gis lu nekk, di jànkonte lu nekk, dem ba nekk mbër, di ànd ak ay mbër yu mag, gis pexe bu ne ci làmb. Billaahi wallaahi taalaay.
Babacar, bu doon biir néegam sax dañuy
Bu doon biir néegu Franc, jël naa avance promoteur ba pare. Buñ CNG nangu woon ni biir gàlle Franc lañ koy bëree, barki maam Serap Fall, ma ànd ak samay mbokk bëreeg Franc, jox ko sama bakkan. Combat bi bugguma ci lenn lu sedd wala lu yomb. Déedéet, maam bugguma ci lu sedd ci cadre bi ñu war a jëflante, muy bëre bi ak xeex bi. Mais bu weesoo loolu, Franc suma frère la, du sama ennemi. Nekkul koo xam ne dama koo jël pour rayante ak moom pour dara sikk ci moom. Dama koo jël pour daan ko continuer suma carrière, nekk champion ci làmb. Moom Yàlla tracel ko beneen yoon mu jaar ci, Yàlla def ko champion. Parce que tamit li ma bëgg loolu la bëgg. Boo xaree xol bi moom dimbali ay famem moo ci nekk. Man mii looloo ne ci man, moo ma bàyyiloo sama lépp, concentré wu ci làmb. Du ma mécanicien, du ma soudeur, mbërum làmb laa. Te li ma yaakaar suba pour ci ñi yaakaar ci man, ci làmb laa ko yaakaar. Làmb ji, Babacar, boo bëggee dégg dëgg, combat bi pare mu pour wane ci benn ñàkk fayda.
Franc du lépp encadrement ci combat bi.
Pour lan?
Parce que boo gës seetloo ñoom Papa Sow, ay ñoom Modou Lo, ay Garga Dembélé yëpp ne ci ginnaaw.
Man léegi yow foo bàyyi Eumeu Sène, Boy Niang foo ko bàyyi, Ama Baldé foo ko bàyyi, tey ñoom ñëpp buñ ma ëmboon indi ma sax, maag Franc yi mujj si géew bi. Yooyu waxi caaxaan la rek. Bu ma àndoon ak xale yi nekk sama koñ, ñëw ci digg géew bi ba bëre bi jot.
Damay jël xale yi aj leen ci tribune bi ni leen toog leen seetaan maag Franc. Li wér te wóor mooy maag Franc ñooy jëflante. Yàlla na ko Yàlla defal tawféex ba le 19 incha Allah àdduna dinañ bég. Yàlla nag moo xam kii daan. Yàlla na ma Yàlla defal ndam bu sedd guy ci doole Serigne Touba.
Pikine bu ma fa ñëwee, ama Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, mu mel ni buñ na quatrième position ba fa la gaa yi fekk. Lu waral loolu?
Ah, loolu sant Yàlla la rek. Nee naa parfois nit Yàlla dina la cëralee loo xam ne du doon sak njàmbaarte. Day doon loo xam ne Yàlla suñu borom moo la koy cëralee. Ndax Pikine ñu ma gën a nekk champion ñu ngi fa. Valdo mu ngi Pikine. Tyson 2 mi nga mujjee lim. Tey moo gën a nekk Sokh champion. Lim def ci làmb def ma ko ci làmb. Ay Jara 2, ay Jordan, am ay Onde le Fou. Tey bari na ay champion yoo xam ne ñu ngi biir Pikine. Tey ay Mambala. Tey ñoom ñëpp ñu ngi biir Pikine te su may moroom lañ, su may mag lañ sax laay wax, ndax ci làmb laa leen fekk. Ñu def ci lu ma ci deful. Tey bu ñu demee, xam nga, tey ba may tudd naan Sokh quatrième position te ñooñu ne fa, du ma ko bañ, dama koy nangu rek te xam ni Yàlla parfois mooy cëralee nit dara. Mais ñooñu ñooy sumay champion, man ñoo ma gën a nekk champion.
Nga ne Basi.
Góor a koy bay.
Combat bi basi lay doon.
Bu wow koŋ sax incha Allah.
Basi de ci xur lañ koy bay.
Non, déggoo li ma la wax, moo tax ñu indi basi.
Muy dëgg.
Delloo ziar mbay mi njëkk gëm.
Li nga sor nice na laay njëkk a wax.
Sukkuran laka bu soobee Yàlla, jàppal ne am nga costume.
Yow la ma sa wax def ko.
Dinaa ko jënd bu soobee Yàlla ci welma.
Combat Sokh ak Franc.
Combat bu neex, waaye combat bu war a metti. Sokh liggéey li mu war a liggéey lépp, combat bu war a metti ba Sokh xale la, xale la di. Xale la comme Franc. Léegi bu liggéey li mu war a liggéey, nga gis combat bu méttee méttee méttee. Mais nag Franc dafa am nu ñuy bëree ak moom.
Nu ñuy bëreeg Franc daa am.
Bëre baa ngi ci kaw Franc.
Maanaam kuy bëreeg moom kon ci kaw ngay aw.
Bëre ba ma nga ca kaw Franc. Franc bërem mi ngi ci kaw.
Ci kaw la ne.
Waaw, nañ ko testé ci suuf ba xam.
Waa xeexit daa mel ni mosuma gis mbër def ko ak moom de.
Comme kenn xeex ak Franc wóorul, Franc dafa gaaw. Franc dafa gaaw, xeex ak moom wóorul.
Xeex ak moom wóorul.
Mais comme bëre bi ci kaw la, na ko gars yi testé comme te juuma ko ci. Na gars yi jaar ak moom ci suuf ba xam.
Seet ci suuf ba xam.
Waaw.
Moo gën a wóor de.
Waaw.
Mais li nga sol rafet na de.
Merci beaucoup.
Ca kaw ba ci suuf.
Mon frère Seri Tarang ak Aram Ndiaye. Mais combat taxaw na.
Ban laati?
Un Ziga ak Xaadim ànd seeg alias gaz bu ndaw.
Waaw, combat bu neex a ngi noonu. Fadam, ci loo ne?
Babacar, maa ngi ci jàmm.
Ba am nga jàmm?
Babacar, am naa jàmm bu baax, Babacar.
Fadam, Franc Sokh.
Babacar, xam naa ne du ma waxante ci làmb te doo waxante ci làmb.
Moo tax ma bëgg nga wax.
Te daa am lu ma lay ñaan nga dégg ko.
Wax ma ko.
Damaa bëgg a xool ñaari mbër yi ba pare.
Sokh de daa am lu ma wax. Nee na bëggu ci lu yomb ndax du yomb.
Dinaa la wax leen nga dégg ko. Sokh dafa mel ni dane maa ngi dem kër Joolaay waaye bëgguma taq tiir.
Maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar.
Bon carême.
Oui, merci à toi aussi. Xam nga, waaw, di profité ci occasion bi di souhaiter ñëpp un bon carême. Yàlla nañ ko def ak jàmm. Aussi tamit yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ci ak jàmm quoi. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp si carême bi nekk nii.
Yaa ngi ci
Si maa ngi ci, ñu koy def ay déwén yu bëree bëri, ay at yu bëree bëri. Di ñaan Yàlla, yàlla na jàmm yàgg fi nii.
Tey ngeen am ñaata fan?
Tey la ñu am, parce que mercredi bële bii nii pas beneen bi quoi lañ tàmbali.
Mercredi bi dellu si na bi ngeen tàmbalee woon.
Waaw, dellu si na kay waay.
Kon daal am ngeen ay 10 jours ay yu war a tegal. Ay 15 jours.
15 jours ah.
Am na solo.
Si.
Macha Allah. Jël nga mbër. Mbër mi ne na ragalu la ci benn côté. Parce que suivre na say lu mu mën a doon ci yow. Loo ñime ci moom ñime na ci yow lu ko raw. Soq ma wax loolu léegi léegi loolu.
Waaw, affaire yi moom amul problème, moom jàmbaar la, moom lu kenn du ko présenté te fenn, comprendre nga? Moom gis nañ ko mu bëre, ñun tamit seetaan nañ ñu bëre, mais yooyu yëpp du ci dara, comprendre nga? Ñu ngi bàyyi ba bés ba, Babacar, loolu moo ci ëpp njëriñ, moo ci ëpp importance. Bés bi ñu ñëw def yëfu góor, ku ne dem jàll dem sa yoon, nga xool leneen si.
Mais tamit mbër mu toll nii, xam nga ko doon laaj Eumeu Sène, di laaj Sa Thiès, ñuy wax ne yaak ñooñu comme yaak Sa Thiès comme alam, ñuy wax ne yaak kii, nga xëy a xëy jël Sokh, est-ce que duggoo ci risque?
Waaw, pour man du risque quoi. Xam nga tax du risque? Parce que man dama toll ci bëre, xale laa, xale bu ndaw laa, dama toll ci bëre te dama war a bëre. Tey pour man tey mbër boo bëriwul rek des na quoi, doo mbër. Loolu laa mën, moo tax chaque dimanche may dem di compétir yi, comprendre nga? Fu mu toll nii maag Sokh ñoo war a daje muy le 19, Babacar. Bu ñëwee mu def mu taxaw dëggal boppam, combat bi du yàgg.
Bu dëggalee boppam.
Bu taxawee dëggal boppam, combat bi du yàgg.
Ci xeex wala ci bëre?
Ci xeex, ci bëre.
Franc, looy wax ni?
Ah, lu may wax ni, wax laa lay wax rek.
Franc, Sokh dis na de.
Waaw, mais man diisuma, moom moo ma gën a diis. Waaye bu taxee dëggal boppam, man ko du nii nee la.
Yaa koy diriger ne ko affaire bi jubbante, tooge taxaweel nii, toogeel nii.
Fa la dëkk.
Moom Pikine la dëkk.
Ñun ñooy ñëw Pikine.
Waaye yéenay jóge Parcelle.
Waaw, mais dinaa ko wax fu muy toogee bu bés baa.
Ci biir géew.
Ci biir géew bi.
Dóor mu daanu wala xeex wala bëre jël bu leer?
Babacar, lépp xaj na ci.
Bi ngay mujjee Pikine, da nga faa dóor nit mu daanu, ah?
Waaw, dama fa dóor nit mu daanu, mais loolu romb na, lii moo ñëw. Si.
Parce que nee na moom combat bu dëgëraa, nee na combat bi basi la ko tudde, mbayum basi. Te xam nga basi, est-ce que pepp dugubu basi xam nga ko?
Basi góor a koy bay.
Waaw, góor a koy bay de.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Parce que lu tax ñu ne góor a koy bay, yàgg maar, basi ci xur lay sax.
Jeex na tàq. Babacar, bu ci xaar loolu wala bu ci xaar wala ay de, non non. Man dama koy piral, dama koy gën a yokkal niveau bi.
Yokkal ko niveau combat.
Lu gën a métti loolu. Moom day indi lu métti, dama ko ci tegal lu gën a métti.
Mu gën a teg.
Mu gën a xaat.
Mu gën a xaat.
Xaat.
Mu gën a xaat. Yëpp. Franc, Sokh, comme ñaari mbër yoo xam ne boo xoolee taxawaay sax mën nañ tolloo ngeen ci.
Waaw, ay adversaire de taille aussi. Comme nu ko gars yi di waxee, nee ay jeunes lañu. Bu ñu bëree dina neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu tuusee mu neex. Xam nga lu may wax fu mu toll nii? Sponsor yi nañ ñëw jàppale promoteur bi. Waa jàmbaar, parce que mooy li ma doon wax sànq rek. Nekkul ci làmb rek lay investir. Li muy investir nii, lii moo ci gën a ndaw làmb. Gars yi nañ ñëw jàppale ko parce que ay jeunes ñoo ne ci ginnaawam. Ay jeunes ñoo ci ñoom ñëpp ay jeunes lañu. Koo xam ne daf ñu doon def, dañoo doon am combat, mu jël dërëmam ñaar dërëm di la jàppale. Tey mu ngeen am combat, ñoom ñëpp ñu takkoo doon say ne léegi dañuy tëgg làmb, tëgg leen làmb, jàppale leen. Comme loolu boog, waaw. Comme loolu boog, loolu xewal la. Te aussi tamit, waaw, te aussi tamit ñu ngi koy ñaanal, xam nga, yàlla na journée bi lépp lu mu si séentu mu gis ko ci, mu réussir, am réussite totale. Ñu ngi ko koy ñaanal, ñu ngi ko koy souhaiter vraiment.
Yaa ngi ko koy ñaanal, yàlla na ko yàlla def. Waa jàmbaar, yàlla nañu réussir seen journée, moom lay ñaanal promoteur yépp. Mais tey combat bi nee nga du risque parce que yéen ñëpp ay xale ngeen, mais côté bëre bi, yéen ñaar kan moo dàq bëre?
Dégguma.
Bëre ku ko dàq def yàgg.
Waaw, nañ ko bàyyi ak amateur rek, ñoom ñu juger quoi. Waaye nañ leen.
Parce que moom nee na mbëru simple yi du question respecté na leen, waaye nag bu duggoon ci seen biir la ngeen di am rek lay am.
Waaw. Ah, bu fekkee loolu la kay, nañ ñëw, na wàcc, na wàcc takk sër. Waaw. Gars yi koy def ëpp ñu leen doole de, dañoo am ngëm-ngëm rek, am sañ-sañ.
5 million de am na suba.
Ah, muy noonu, na wàcc.
Ngeen testante foofu de, man ngeen faa daje tirage.
Wóol na boppam. Na wàcc.
Mu ñëw fekk la foofu, ngeen jëkk faa maye.
Wóol na boppam laa wax, bu fekkee wóol na boppam rek na wàcc.
Da ngaa jàpp ni wóolul boppam.
Ah, foofu daal ku wóolu sa bopp yaa fay dem, yaay jàpp ni yaay jël million bi, yaa koy jël, comprendre nga? Ku wóolu sa bopp rek mën nga ñëw.
Lan moo tax mbëru simple bu ñu booleeg mbër yeneen yi, wala boog mbër yëppi mbër lañ, waaye bu ñu nee mbëru simple ne keneen, ñu ne mbëru simple yi léegi ñooy téye, ñoo bëgg a téye làmb ji? Mooy man nii nga ko bëgg a nangu. Serigne Ndiaye, Franc, ay Rëg-Rëg, ah, bari ngeen, macha Allah, Doudou Sané.
Waaw, xam naa ñoom compétition yi la moo tax gars yi lu ñu nekk di wane chaque jour, gars yi di ko gis, xam naa loolu la quoi moo tax.
Parcelles Assainies mu mel ni léegi fiefu làmb la, làmb dafaa sax, roi ba fa la yeewoo, jàmbaar fa la soqe ko, Franc jóge Parcelles.
Mais loolu dafa yàgg. Au contraire, ñu ngi jaale suñu grand Mathieu Pereira. Yàlla na ko yàlla yërëm. Yàlla na ko yàlla yërëm, suñu grand la, sama chaque jour sama kër la doon nekk, sama benn grand si. Ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana, di ko jaale waa këram yëpp, di ko jaale aussi tamit mbokku njaago yëpp. Waaye parce que suma grand frère la quoi, man njaago.
Ku yàgg teewal Parcelle.
Waaw, mu ngi noonu, xam nga tey parcelle bu ñu leen, tey dafa am ñoo xam parcelle bu ñu leen déggee grand yooyu la. Ay grand Mathieu Pereira, grand Moussa Dioum, ay ñoom Mathieu Pereira, grand yooyu daal boo limee rek da ngay juum. Grand yooyu la.
Bari woon nañ ñoom Xaadim Gajaga.
Waaw, ñu ngi noonu ñoom ñëpp. Waaye vraiment.
Bari woon nañ ñoom Pap Gay Dolf.
Ño ndeysaan Dolf mu ngi ba États-Unis. Pape Morlo, Pape Morlo, am na loo ma dig, iPhone bi ma dig 13 bi. Yaa ma ko dig nag. Xam nga li ma la wax, jox ma ko.
Franc dina génn réew mi préparé ji combat.
Waaw, am na ay kilifa. Maa ngi leen di déglu. Maa ngi xaar, maa ngi leen di déglu.
Tey Franc kon acca. Franc day ndogu. Franc day ndogu. Ndeysaan.
Xam nga boo wooree ba ngoon yàgg mar, da ngay ndogu. Yow nag xaw ma yaa di nga woor koor gi léegi mu ñëw, kooru jullit yi léegi mu ñëw. Soq Franc ngi noonu. Ndeysaan, xam naa bis bu arbitre soufflé combat bi jeex, loolu moom leer na ma. Matar, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar, Babacar.
Yaa andi Soq tey?
Waaw, maa ko indi, waaw.
Matar, lu tax nga ñeme défi?
Lu tax ma ñemee défi? Lan nga tuddee défi?
Maanaam parce que combat bi ñu bëri dañ ne Soq, Franc moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, jàppal bàyyil. Te yow yaay ménage bi, kon combat bi bu taxawee ci say loxo la taxawee, moo tax ma laaj la loolu.
Waaw, mais loolu le 19 juin lañ ciy xam dara. Le 19 juin dinañ xam ni relève wu lambu Pikine ci loxo xale bi la nekk. Waaw, loolu xam nañ ko sax, ndax boo waxee ne Eumeu Sène, xëy na li ko dese ci carrière am bareetul. Boy Niang, Ama Baldé, kan nga tudd Pikine?
Nee naa ko buñ tuddee ñett ñooñ, daa mel ni yaay dikk ci quatrième position bi.
Loolu nag moo koy dëggal le 19 juin, incha Allah.
Ci la ko war a wane.
Ci la ko war a wane, te deful dina jàpp ko, xam na la ko ci xaar, waaw.
Sa xel daal na ci sa mbër.
Ndax non, ni mu dalee ëpp na sama xel, ni mu ci dalee ëpp na, te moom xam na ne xale yi dañu màgg fekk si ko. Mën nañ ni sax ñooñu duñu ay xale, ay morom, ndax ay Jacob Baldé ak ñooñu ak ñooñu ñu ngi Pikine te ñu ngi prouvé, te duñu ay xale. Xëy na Yàlla moo def tur ak bayre. Soo ko Yàlla ko def rek, mu jóg judd rek ñëw ci làmb rek, xew am benn bayre bi ne du lum fi sax defagul. Loolu nag moom moo ci rey boppam, te combat bi Yàlla xam na ak yonent bi daa ci gis lu garaaw. Lépp jartu wax, lépp mën su ko wax sax, mais le 19 juin, incha Allah, di ngeen gis leneen. Promoteur bi tamit maa ngi koy ñaanal nag réussite totale, te incha Allah rabbi moom journée bi li ma wax sànq, nee naa leen journée bi dina bokk ci journée yi nga xam ne dina marqué histoire lamb, Sokh ak Franc. Waaw, xëy na nag seen i tour eggagul fenn fi, seen i dayo eggagul fenn fi, seen i cachet eggagul fenn fi, waaye xam naa ne journée bi bu ca demee ba ñëw, promoteur bi ragal naa dina gis ñeneen ñoo doon investir leneen, jël seen xaalis ne dañuy investir ci lamb, incha Allah rabbi.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Sawru, maa ngi lay ziar.
Maa lay nuyu, Babacar, di nuyu sa caméraman bi.
Combat bu mag taxawaat na, combat espoir la, waaye combat bu mag lañ ko mën a tuddee.
Waaw, nuñ ko waxati, kii làmb la rek, doxu làmb la rek. Waaw, làmbay dox rek. Tey ñu lii lañ bëgg. Suñ sañoon, wax dëgg Yàlla, chaque jour làmb yu mag di am, surtout làmb yu mel nii, surtout làmb jànq, parce que làmb jànq la, ñaari xale lañ, kenn ku ne sa yoon. Kon bu ñu leen boolee tey rek, vraiment ñu bees it tëggu ko. Waaw, ñu leen vraiment ñu leen wax aussi soyez bienvenus, muy Jàmbaar Production. Waaw, ñu leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal ñaari xale yi jàmm ak salaam. Vraiment yokkute làmb daal, Babacar, lañ gis ñun ñëpp, waaw.
Promoteur yu bees yi tey, lii structure bu bees la ñëw décrocher combat bu mel ni. Yow en tant que manager, nee nga contentement ngeen ci gis, mais tamit lan mooy tax ñoom ñu des ci làmb ñoom?
Waaw, waa làmb jàppale leen rek, parce que làmb bari na pakk pakk, bari na pakk pakk, mais waa làmb jàppale leen, kenn ku ne jàpp na sa yëf bopp la.